Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar buñ mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Te itam dajale donga yi ñi fi ñu jógee, fi ñu jóge sori, am ñoo xam ne sax daanaka ca koñ ba lan dañoo dëkk, ñu doon xaarante moo ñu tax a tardé, te ñëpp sax ñëwuñ, ñi des ñoo ëpp. Waaye dañ ne comme mënuñoo daje ñun ñëpp, ñun ñi fi daje rek nañ leen dem, buñ demee xaar ñi ci des ñu ñëw fekk ñu fa. Di wax ne donga yaa ngi nii, miin nga seen xar kanam yi, te itam xam nga leen, waaye am na yu am na meneen, am na mbooloo yu ci dolliku yoo xam ne ginnaaw yi xew bi mu jàllee la ci dolliku, muy kuréel gi ku ci mel ni Baye Salmé ak ay ak Ismaël ak ñu bari daal, man na war nañoo toll ci 25 yaakaar naa ci ñu dollikuwaat ci mbooloo mi. Lépp nag ànd ak man liggéey Sëñ Tuubaa bi ngir Yàlla ak Sëñ Baara Xuraja ak sa jëmmu moo tax ak xeeñtu lu baax. Ba tax na ñi ma la wax nii sax daara ja kër ga lañ samp daara, dolliku ci daara jigéen ñi ña fa nekkoon, dolliku ca mbooloo ma gën a bari lool, macha Allah. Waaye nag la nga ci waxoon rek moo ci ne, koy woo woo ko ci Serigne Touba, boo koy wan na nga ko wan ci Serigne Touba. Serigne Touba moom nag ci lañ leen woo, ci la moo tax ñu am xemmemteef ba ànd ak ñun. Waaye alhamdulilah, li sunum xel di dale, képp ku nu wuy si rek buñ ko womatee ba indi ko ci yow, xelam day gën a dal ci yow, ci man mi mu àndal. Kon day mel ni yow mi ma jiital yaa ne ca yoon wa rek, ma topp sa ginnaaw. Waaw, ndax loola moo waral lii tey fu ma nekk gone yi fekk ma fa, fu ma wootee ñu wuy ma, dootuñ am amatuñ sago ci man, waaye ngi Yàlla ak sa jëmm ji rek moo tax koo ci dégganteel mu lay laaj. Kon ñëw nañ ak màggal si, waaye ñëwuñ ak suñuy loxoy neen. Waaw, dañoo waaj ak suñuy tiraanga ak suñuy bernde, jënd ko, defar ko, waaj ko ba mu jekk, fas yéene wut sunu dal, dem dal fa, yëkkati fa xasida Sëriñ Tuubaa yi, jàng alxuraan. Keroog bi ñu waajee bay jóg, alxuraan ji xale yaa ma ko fàttali. Biñ ma bi ma jógee la ne ma: "Sëñ bi, ana kaamil bi?" Man leen: "Kaamil baa ngi fi, génne ko." Ñoom ñoo ko génne, ngàbbal ko seen bopp, ngàbbaat xasida yi teg ci. Ndax xam ne kon ñoom fi ne liñ bëgg a ubbee, buñ toogee fi ngi leen bëgg a teg, alxuraan lañ bëgg a ubbi, jàng ci ba pare, daal di tàmbali yëkkati kuréel xasida yi. Nag noo ko bëggee rek, ñi ngi feek man ba fekk yeewu ma leen duñ dem fenn, man tam fekk yeewu woo ma du ma leen yeewi. Kon nag bis bi daal mi ngi nii, ñaanal leen bu baax, li nga bëgg ci ñun, bëgg ko ci ñoom, Yàlla defal leen ko ci barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Baara Xuruja. Xam naa ne xam naa ki ñuy jëfal, te xam naa ne am nag fay. Te itam la nga wax nga say kàddu dama ciy dégg nga ne sëñ Baara day wax ne Sëñ Tuubaa day xëywul kenn gontoo ma, ku xëywul kenn gontoowu ko nag, yaakaar naa ne ñun doyuñ ci moom am ngont. Comme ñi ngi ci sa ginnaaw, ñi ngi gën a yeesal suñu njébbal. Damay wax ne maanaam ba ma nekk gut ci lii ak bi nga ma defal gut cër bi, sànq laa toog beru ab ci ruq di yedd sama bopp, di xool naan man kat positif bi sëriñ bi def ci man ba ma nekk gut ci lii ma nekk nii, li ma man mënuma ko, lu ma daan jéem du sotti. Waaye keroog bi ma takkoo ba léegi ne ci liggéeyal sëriñ bi, nga teg ma ci yoon yi, day mel ni lu ma dugg lu nekk day mel ni ndox mooy sotti muy sotteeku rek, lu ma bëgg rek dama koy am. Loolu nag la ma ko may mooy pas-pas bi nga def ci man ak jàpp ne sama jariñ ci sëriñ bi kat mooy la nga ma waxoon, te la nga dëkkal ci sama nopp mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa la la digal, te bis boo noppee gis ci man Sëriñ Tuubaa na nga dem abal ma, bul fi toogati. Loola nag day kàddu goo xam ne kon su ma fi toogee te gisuma fi Sëriñ Tuubaa rek, maa fi téye sama bopp, kon ëllëg yow pare nga ci man. Waaye nag ñii ñi ma àndal tamit, la ma sëriñ bi wax rek laa leen di wax: bis bu ngeen noppee gis ci man Sëriñ Tuubaa rek, na ngeen jël seeni bagage ta dem, te xam ne ëllëg du ma ci layoo kenn. Ndax loola mooy suñuy kàddu. Sëñ bi ci loolu la ma yar. Waaw, boo jaayanteeg moom it, lim lay wax mooy jël naa sa njëbal ak sama jébal, jébal ko Sëriñ Tuubaa. Kon moom jëruñ la ci yoon yi, lépp sëriñ bi la, dañuy soññ ngir ñu tënku ci siraatal mustaqim. Kon daal Mbàkke mi ngi nii, donga yaa ngi noonu, ñaanal leen tawax foo bëgg ñu nekk fa ak noo bëgg ñu doxe ko, incha Allah rabbi, bis bi jeex ba nga yeewu ñu jëlaat suñuy bagage dem, incha Allahu rabbi.
Ok, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Kenn ku nekk ci aw turam ak santam, di ci jiital Cheikh Sidi Diagne mi ci di jël nuyoo bopp di ko teg ci loxoom, mu jotale ko mboolem taalibe yëpp ak xarit yi ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi. Bég nañ baax a baax a baax, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen dalal ak jàmm ak salaam. Tey sant bu baax ci bis bi nga xamante ne ittewoo ngeen ko, ndax bis bi kat lu ñu ko gën itteel amut. Kon nag koo xam ne def nga ko muy sa itte kat, wax dëgg Yàlla jàppale nga ñu ci. Xam nañ ne liñ nekk ñor na la, te it xam nañ ne ñoo ànd Pastef bi, ñoo bokk ak bëgg. Kon nag bu ngeen defee nii, jàng xaside yi ca fas yéene na koo yendoo jàng alxuraan, ñi mën a tudd salaatu, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, salaatu ala nabi, ñi ko mën di ko def ba ngoon jot mbaa ba waxtu wa ñu war a noppaloo noppalu, bu ñu jógaatee jógaat. Kon loolu mooy màggal gi. Waaw, màggal moom weesu wut julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, bégaat ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne lépp mooma. Bu toon sëriñ bi lii lépp dara du ci am. Kon nag ñoo ngi koy delloo njukkal, di ko santal Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne moo waral bis bi tey jii. Moom kat lu mat a wax Sëñ Tuubaa wax na ko ko, lu mat a laaj Sëñ Tuubaa laaj na ko ko, lu mat a jëfal Sëñ Tuubaa it jëfal na ko ko. Yaakaar naa ne boo xoolee démb conférence bi, kii bi ci yi ci génn yëpp ci ay waxtaani kilifa yoo xam ne kenn ku nekk romb nga sa 80 at, wax ci Sëñ Baara lu yéeme loo xam ne nii noonu rek la demee woon. Moom bi mu fii ne jumaa ji nga xam ne moo gën a doon bëgg ak Sëñ Tuubaa, muy li Sëñ Moussa njëkk a tàmbalee Sëñ Tuubaa, ca nga xam ne lu ko ñor la, lim ci def kenn mënu ko ca, kenn mënu ko ca. Waaw, Pastef bu wér a wér a wér a wér la ci def. Fii baseeb Sëñ Fallu bi ne tey gis nga ko, wax set la ko daan root ba mu fees dell. Bu ko rootee ba mu fees dell, ci la ñuy defar jumaa ji, di defar, di defar ba ndox moomu déwén lay jeexate daanaka. Mësta manqué. Bokkut ak addiyam yi ko million bi nga xam ne moom la ko Sëñ Fallu sasoon at mu jot, daana ci rek 100 000 ci jamono yooyu aw ñaraas. Kon nag loolu Pastef mënu koo weesu, ak bëgg mënu koo weesu. Moom tawfeex ji mu am it, waxtu wu ne wax lu baax du bët bi set da nga koy wax, bu déwénee doo ko wax. Moom gannaaw moom sëñ bee njëkk ci moom, ndax koo xam ne da ngaa gane àdduna, ñu ne Sëñ Tuubaa daa jóge ci yéen ca Jolof, ñëw di jaale Sëñ Mbusoobe, nga gane àdduna, mu maanaam Sëñ Mor Jaara ne kër gi am na gan, mu tuddal ko boppam, def lam ca def lépp ak jagle yoo xamante ne moom du jar baamuwaat. Ndax lam ko wax rek mooy la ca gën a tuuti mooy defar naa la defar goo xam ne yàqu amatu ci yow yoon. Waaw, cër bu góor Yàlla yi wutal naa la ko. Mat Lamin na nga xam ne defaru nga tey, defaru nga ëllëg. Waaw, fam ba mu ko fekkee ngaabu it, jox ko addiya, laaj ko laajam boobee ne ko gor soo xam ne daa gore kat, lu mu liggéey jox la, lu mu am jox la, nekkal la ca naaj wa nga ne ca ker ga, bu ëllëgee nga ne ko tanewuma la sama diggante ak ñoom bis penc, loolu day Mbàkke diis na ma lool. Ma bëgg su fekkee ne ma xam sart yi, su ma ko mënee nangu ko, su ma ko mënut ba ko. Sëñ bi ne ko Sëñ Mor Jaara nee na man Baara borom itte la, waaye Mat Lamin lii nga laaj xamal na ma ne borom itte nga. Bés naka tey ñama la booleel laaj bi defal naa la ci loo xam ne defal ma ko ñëpp. Boo demee ñama la booleel, bul xàmmee guddi na, bul xàmmee naaj na, bul xàmmee diis na, bul xàmmee oyof na. Mbuus laa la jox, di leen wulli loo rek, wullil ba mokk nga delloo ma man mii borom mbuus ma, la ca war ma def ko ci. Kon nag kooku loolu ku ko suñ borom def, ku ko Sëñ Tuubaa wax, war ngaa sant Yàlla. Nee na ko woon it addiya rafaatal naa la ko, képp koo teg sa loxo teg mel na ne teg na ko sama loxo. Waaw, ndax addiya kat ne ko addiya Mat Lamin kuñ ko teg ci sa loxo, bu doon te ab dërëm la, buñ ko teg ci sa loxo, boo ko yëgee boo ko yëgul loxo booba damm na. Waaye nag koo xamee ne maa tax ñu jox la ko, te maa tax ñu jox la ko, ka la ko jox maa tax mu jox la ko, tam lew na ne alal mbay lekkal, boo liggéey sa yoon néew ci lu ca war maa koy def. Kon kooku moom mooy Sëñ Tuubaa. Kon nag bis bi bu melee nii, Sëñ Amar lay miit di sama wëllëre woo xam ne ëpp na 30 at, ëpp na 30 at. Sëñ Masamba Diop Sam mooy buntam ci sëriñ bi, waaye wax dëgg Yàlla sama wëllëre la, sama xarit la, te ba ñuy ànd du tey. 30 at koo ko àndal ngay jàng alxuraan doon maanaam yu baree bari feeñagut, yu baree bari amagut, ngeen ànd ba tey jii, xar xanam ba ma xamoon ba ma koy xam ci at yooyee ak léegi gisuma lu ci soppeeku. Waaw, waxtu wu ne mi ngi may gën a fonk, waxtu wu ne mi ngi may gën a jàpp, waxtu wu ne maa ngi gën a xam ci kóllëre lu muy jariñ ci moom. Kon nag ñu ngi nii toog fekk si bis bi, ñëw fi siyaare fi, indi fi teraanga yu bari yu mati teraanga. Waaw, te lépp jëmam te loo gën a tuuti yi ñuy séq. Waaw, ndax nit bu demee ba yëkkati njabootam jox la ko, wax ca yéene ju rëy a rëy, desee la tu la dara. Kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm ci ànd ak sëñ Cheikh Sadi bu Diop mii nga xam ne moom it muallimul Xuraan la, kuy jàngal alxuraan la, ku ca sonn la, mooy nekk këram moom mii. La mu fa dajale wax dëgg Yàlla macha Allah, ñu bari tari nañ alxuraan, bind loo leen, bind leen. Te loolu lépp ci jëmm ji la jaare, waaye moom miit këram su ko neexoon mën na koo def leneen ak leneen ak leneen, waaye ci biir kër ga la daara ja nekk, la ñuy wuti lépp, yalwaane wun, defuñ dara.
Ngir Yàlla ak jëmmi alxuraan li ci nekk ak Sëñ Tuubaa dëkkal ko ci dëkk bi ak niñ ciy dëkk moom la Amar mi di def. Kon nag maa ngi ñaan wërsëgam Yàlla na ko suñu borom gën a yëkkati, gën koo dooleel, gën koo barkeel ba nga xamante ne ay université yu mag ci yoonu murid lay def, yoo xamante ne ay jànkaay alxuraan la. Cheikh Sari bii di yow it alxuraan ji nii nga ciy sole, ni nga koy sole ci gone yi, Yàlla na la suñu borom gën a dimbale. Ndax xayrukum ta'allama alxuraan wa allamahu, képp ko yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki xam alxuraan ba di ko xam la. Kon nag yow ña ngi lay ñaan Yàlla defal la barke, di sant mbokki taalib yi, sëñ Yoro Ndiaye ne sëñ Maguette Mbaye ak sëñ Moussa Gueye, ñoom ñëpp taalib yi yëpp ñëpp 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 fekke nañ màggal. Sëñ Mara Dieng di dëkkandoo bu baax moom it nitu lislaam ku baax a baax, waxtu ne mi ngi ci jàkka ji. Waaw, kon nag sant nañ bu baax. Cheikh Sidi, la ma la waxoon rek, gannaaw yaa ngi ci la nga la waxoon daal, maa ngi ci la ma la waxoon rek. Moom yow daal bu noppee di waxtaane sëñ Tuubaa te kennal sëñ bi te nekk ci xaside yi te nekk ci turu Yàlla di liggéeyal Yàlla di liggéeyal sëñ Tuubaa rek. Loolu nag gannaaw da ngaa jël lépp di ab taalibe nangu loolu liggéeyal sëriñ bi, loolee ma defan ci yow muy ngërëmal ngërëm loolu yi ma lay gërëm ak joxoñ boobu yi ma lay joxoñ, kenn taxoon ma joxoñ la ko muy sëñ Tuubaa, ci du ma ci jóg mukk. Li fekk yaa nga ca la ma la nekk loo rek, maa ngi ci li ma nekk. Te ki koy def kat moom kenn ki la rek muy sëriñ bi, ci man wóolu naa ko lool. Sama mbir mépp sëñ Tuubaa rek laa ci wóolu. Waaw, moom lay xëcce, moom lay jañe, moom lay dimbale, moom lay leneen. Lu ma bëgg rek sëñ bi laa koy wut, te lu ma ci wut nag te wute ko positif rek danaa ko am. Ndax sëñ moom dara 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 manqué wut ci moom, dara jeexut ci moom. Lenn lu fi amoon amatu fi, amut. Wutiin wi rek ak ni nga koy wute la. Waaye sëñ Tuubaa moom Yàlla defal na ko loo xam ne du jëmbat garab mukk wan ko gannaaw muy naax saaya ko woowa ko def leneen. Loolu sëñ Tuubaa jomb na ko. Kon léegi kay nañ jàpp ne sëñ baa ngi fi rek. Li am solo mooy dox ci njub, dox ci taalibe bi, ca wëy ca dem te bañ a geesu, ca xam ne sëñ Blaat daana wax ne ku ma koy doxee ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo doo nga gis mbooloo. Waaw, àndal dëgg rek, dëgg rek. Sëñ Moustapha Mbaram sëñ Wala Minta Fall wax ju am solo lay wax, dane def dëgg, wax dëgg amul solo, def dëgg rek am solo. Ndax nit mën naa wax dëgg ca du def dëgg. Kon nag nañ ne ci dëgg rek. Waaw, Yàlla nañu suñu borom defal ndimbal, taw feex, ñu fekk ko ay ati ati at te dolli xéewal yi ak barke bi, ak Yàlla defal ñu ijaaba ci darajey Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, te def na dëgg dëgg nag taalibe Sëriñ Touba te nangul na ko tey ak ëllëg. Jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm naa leen. Yàlla mi am ak fay, Yàlla na leen fay ci darajey Sëriñ Touba. Kon du kii rek bàyyi sax ñu mën a daal foofu kii néeg bi ci néeg bi ko fa nekk foofu ci kees gi, du kii rek ñu ubbi leen ñuy daal foofu kaw dem. Waaw, bu soobee suñu borom, bisimilah.
Bismillahi sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk internet Xirma TV, nii leen siyaar baax te di ñaanal jàmm, te ko ñaan sa bopp, ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha saa borom yàggal ko te wéral ko te kattanal ko, barke Sëñ Tuubaa. Ñaan sëriñ am ni mu sëriñ Moodu Mbenda mu Cheikh Ibrahima Fall Lam Baabul Muridiina baabu laahi baabul janna, ak bëggam ak yéeneem ci yoonu maam saa borom dafa ko ni mu ko bëggee, barke Sëñ Tuubaa. Demee nag tey la 13 octobre, di fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm, ñëw fii ci sàmm ci màggalu Sëriñ Bara Khourédia fii ci kër Sëriñ Jili Mbàkke, di taxaw ak sunu jëwriñ Sëriñ Xaadim Gaye ay ca murit ñoo xam ko baax baax. Kon day jox Sëriñ Xaadim sunu kàddu mu nuyoo ndegam neex Yàlla suñu borom tabaaraka taala. Sëriñ Xaadim, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sama mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sant, di siyaare suñu sëriñ sëñ Jili Mbàkke Fall, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi te wéral ko lool. Di ñaanal sëñ Fallou Mbàkke nga xam ne suñ jëwriñ la, moom ni ñu koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wér, te ñaanal taalibe yëpp nag, bàyyiwun kenn, képp ndaw ak mag, képp jigéen ak góor, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax te leen ñaanal Sàkk ñoom ñaan.
Barakalaa sëñ Xaadim ci nuyoo bi matériel bi, waaye ñu fàttali mbokk yi nga xam ne ñu ngi site internet Khidma TV, ñu ngi ko ànd ak Khidma TV 28 tamit, ñu koy saar baax di ko ñaanal. Kon sëñ Xaadim, ci nuyoo bu sell bi, sëñ Xaadim, màggal gi nun ko dooree ak nun ko waxoon sànq, programme bi ci nan lañ ko dooree?
Màggal gi moom, programme bi moom, depuis bu weer wi teroo ba léegi, wax dëgg Yàlla am ñu ngi koy bàyyi xel di ko programme, di ci def ay daayira ak ay kii, di ci wootante ñun ñëpp, di soññ suñ mbokki taalibe yi bis bu nekk, waxtu wu ne, saa su ne. Wax dëgg Yàlla am ngir li jëmmal bis bi rek moo tax ñuy woote ànd ak ñoom. Te dañ daan lañ daan wax rek la ñuy waxati, Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te dañoo defal loo xam ne moom kenn defuluñ ko, du ndey du bàyyi. Wax dëgg Yàlla am te lool ci tax moo tax ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Da lépp loo xam ne lu jëm ci sëñ bi la rek, ñu ngi ci xar suñ tànk tubéy bu baax a baax di ci nekk.
Barakalaa sëñ Xaadim, boo ñu dugg ci waañ wi, day mel ni màggal gi yàgg na am lool, ndax sëñ Xaadim ñaar édition la fàttali ñu ko jël, ndax day mel ni Khidma TV ñett ay ba mu jotee, mais sëñ Xaadim moom ci kër gi la bokk, ndax ñaar édition la bàyyi xel ni ñu ngi ko màggal fii.
Màggal gi moom, depuis ba may tuut tànk ba ni ma xàmmee ba léegi, moom xam naa samay at weesu na ko, moom ba ma ñëw rek fekk ko fi. Samay baay daan ko def nekk ci. Léegi nag ñun ñoo ca nekk te fan taxawoon ñun ñoo ci taxaw. Léegi nag te sëñ bi wax dëgg am ràññee ñu ci lool, ñi nga xam ne ñun suñ surtout suñ famille bi sant Gay dañ ñoo ràññeeku lool ci waa kër Mamor Jaara yi. Wax dëgg Yàlla am ñu am lu ñu ci cëral ñun tuut tànk yi nag ba ñëwee loolu yoon waaw ñu jëlaat ko ñun it fas yéene ka àggale ci kàttanu Yàlla.
Barakalaa sëñ Xaadim, gannaaw loolu lépp waañ wi ñu fekk sëñ Xaadim gi ay ci murid ci waañ wi. Sëñ Xaadim, ndax mën na wax programme waañ wi nu muy doxee?
Programme waañ wi de, wax dëgg Yàlla am dañ kaa ànd ak suñ mbokki taalibe yi moom, macha Allah. Wax dëgg Yàlla am li ci bëri, wax dëgg Yàlla am jaar na yoon. Wax dëgg Yàlla am depuis ca démb ca suba ba timis ba dem ba 11 heures ci guddi ñu ngi ci woon ci programme bi, ba niñ ci war a def lépp ñu def ko, ba lewetal nag yi liñ ci war a lewetal, ba teg ko ci barab, ba denc ko, ba war a xëyaat jubluwaat ci liggéey bi. Loolu lépp liñ ci war a def moom def nañ ko. Wax dëgg Yàlla am programme daal jaar na yoon, macha Allah, amul benn rëq-rëq.
Barakalaa sëñ Xaadim, waaye sëñ Xaadim Gueye di murit bokk ci yoon yi, bokk ci kër gi, nga xam ne kër gi doxee. Sëñ Xaadim, ban appel lay lancé ci ndaw ñi nga xam ni ay dongo lax sala ni ci kër gi, nu magal gën a mën a ñoŋee? Sëñ Xaadim gën a mi ngi ci biir, waaw, lancé nga xam ne appel loo xam ne ñu ngi koy àndal, wax dëgg Yàlla ñu ngeen ci dox ba mu gën a tawfeexe.
Waaw, loolu boo ma ko laajee damay gën a neexat, parce que man li ma waxoon rek, Sëñ Tuubaa amul tànk kanam, tànk kanam amul, tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Parce que boo gisee tout le temps ñuy woote suñ téléphone, Yàlla xam ne dañuy toog suñu bureau, amul jot sax jël suñ téléphone di woo bépp taalibe boo xam ne bokkul nañ wasila ci yoon wi, ngir suñ kër gi ñu gën kaa mën a jëmbal ci bu bis bu nekk, waxtu wu ne, saa su ne ñu ànd kaak ñoom, ndax suñ ndam mooy ndamu lépp, mooy ndamu sëñ bi. Suñu ndam mooy suñ sëñ moom daanaka moo maanaam moom lim ñu ko daan waxee rek ci misaal, danaan wax man de lii yëf àdduna du ma ci woo kenn, waaye lu jëm ci Sëriñ Tuubaa de danaa leen ci woo ñu ànd ko. Man nag mën na maa demal sama bopp, waaye du ma ko def mukk di leen bàyyi. Moo tax wax dëgg fa Yàlla am heure bu jógee wax rek man moom ma jël sol sama daal di woo sama mbokki taalibe yëpp. Wax dëgg am ñu ànd ci, wax nag ku neex àndal la, ndax moom day commencé rek ñun ñooy àggale. Waaw, ndax bërigo bu tege ci mbartal la boo ko xoolee. Wax dëgg Yàlla am neex naa àndal ku baax la, wax dëgg Yàlla am, ndax ànd nag ñoom moom di wax dëgg Yàlla am ak yokkute daal lañ ci gis. Waaw, dañuy ñaan nag Yàlla yàggal ñu fi, yàggal ko fi te wéral ko, te yàggal fi bépp jullit ak taalibe yëpp. Te nag dañuy ñaan ñu gën a jàpp ci di daayira bi. Daayira bi nag wax dëgg Yàlla am nañ ci yéene lool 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 lool, surtout moom maag Maam Mor Gueye mii suñu daal guddeeg bëccëg ñi ngi ko sol, muy taw muy naaj. Wax dëgg Yàlla am di ci soññi bu baax a baax, te lépp loo xam ne mën nañ ko ci daal danañ ko ci def ci kettan lay kàttan.
Barakalaa sëñ Xaadim. Kon Sëñ Abdou Khadir ñoo ko déggandoo, sëñ Xaadim Gueye la àndaloon, mu nekkoon jëwriñ ci kër gi, waaye nekkee jëwriñ ci waañ wi. Kon dañuy ànd ak sëñ Xaadim Abdou Khadir mu wàññi tamit saar yeeg waañ yooyu. Kon sëñ Abdou Khadir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki jullit yi ñuy seetaan te di ñu déglu, bokki taalibe yi, noo ngi fii ci bis bu am solo bi nga xam ne tey ci la ñuy fàttaliku jàmbaar ju tedd ja, muy Sëriñ Baara Xuraja Mbàkke moom Sëriñ Maam Moor Mbàkke moom Soxna Jaara, nekk nag ci kër Sëriñ Cheikh Tedd Mbàkke mi nga xam ne moo toog tey jataayu Sëriñ Baara Xuraja. Ñaan suñu Borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko te yeggale yéeneem, yeggale naal yi nga xam ne naal na ko ci tool bi nga xam ne Ci lay bayal jàmbaar ju tedd ja di Serigne Mame Mor Diarra Mbacké, waaye nag di ci bayal waaye juróom bu baax wa Serigne Bara Khourédia Mbacké. Bis bi nag ñu di ko fàttaliku at mu jot ngir fàttaliku ak dundam, fàttaliku ab liggéeyam. Dana tax ndaw ñi man cee jànge, waaye mag ñi man cee fàttalikoo. Moo tax tey jii nag ci bis bu tedd bi ñu ànd ak Xidma TV, ànd ak Xidma 28, àndante ak rajo Benno FM Touba ak Lamp Fall FM ngir taatan ak Alxadimiya, ngir taatan nag kàddu yu am solo yoo xam ne dana bàyyi ko ci Serigne Cheikh Mbacke Kiimaan mi toog di sëtu Serigne Bara Khourédia. Ñu fas yéene ànd ak moom ci fàttaliku bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Serigne Bara Khourédia. Sëriñ bi, xam naa ginnaaw sab nuyoo, laaj bu njëkk bi rek nga fàttali ñu bis bi ak lan mooy cëslaayul bis bu tedd bi nga xam tey ci la bokki taalibe yi daje, ak fàttali nag lenn ci dunduk jàmbaar ji nga xam ne tey moo tax ñu daje fi, muy Serigne Bara Khourédia Mbacké moom Serigne Mamor Diarra Mbacké. Kon Serigne Cheikh Mbacké Kiimaan, ñu bàyyi la ak kàddu gi rek nga del si ñu ci laaj yu am solo yooyu. Ginnaaw sab nuyoo rek mën ngaa wéyal waxtaan wi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulullah. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli si Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, dolli santal Seexul Xadim, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ndokkeel bu baax te am mbégte bu baax a baax si jotaay bu tedd bi ngeen xam ni fi lañ nekk tey di fàttaliku jàmbaar ju tedd jooju, Cheikh Amadou Lamine Bara Khourédia, bokk si jàmbaar yi nga xam ni si jàmbaar yi Sëñ Tuubaa yi la. Ndax pour ñu mën laa wax kan mooy Cheikh Amadou Lamine Bara Khourédia, doy na sëkk rek ñu ne doomi sëñ Maam Mor Jaara la. Sëñ Maam Mor Jaara di mag si Cheikhul Khadim, ñu bokk soxna Jaaratullaahi, bokk sëñ Mor Anta Sali. Doy na sëkk tamit ñun la li mat a def lépp sëñ Tuubaa ko def si moom. Ndax 1895 bi mu sëriñ bu soobee làq ko, sëriñ bi jógee Mbàkke Bari Jolof ñëw fii si Mbàkke di ko jaale si magam jooju sëñ Mor Jaara. Si la fekk sëriñ Bara Khourédia wàcc feeñ jamono. Ndax nañ bàyyi xel ni sëñ Mor Jaara mook sëñ Mbusoobe ñoo, sëñ Mor Jaara moo nekkoon sëñ Mbusoobe, ndax boobu seen mooy seen nijaay te boobu mag la woon. Sëñ Mor Anta Sali féetale ko moom, mu nekk ak moom. Ba tax na histoire yu bëri sax booy diglu si sëriñ bi moo loolu moo waraloon sëñ Mor Jaara féete gi mu féete woon Mbàkke nekk sëñ Mbusoobe. Bi mu nelawee tamit 1895 googu, mu sëñ mag bi ñëw di ko jaale si sëñ Mor Jaara ngir nekk gi mu nekkoon ak moom. Si la ni ko Soxna Khourédia am na gan, wax nañ ni sëriñ bi moo fa teewal boppam, tuddal ko boppam. Tudd gi tamit histoire yu bëri xew na si, ndax ñi ni sëriñ bi dafa tari si moom Baqara ak Ali Imran, daal di wax sëñ Mor ni ko jëmm ji de def naa si moom lool, bu demee ba mat dara ma ne ko jot li ma sa délégué mu bañ dara dugg si fekk. Loolu moo tax Cheikh Amadou Lamine Bara Khourédia daan na wax ni sëñ Touba de xëyut kenn gontoo ma, te jàpp naa ne gontum sëñ Touba rek doy na sëkk. Waaye moom kebe bi ko sëriñ bi defaree mooy bi mu ko tuddee rek la ni def naa si moom loolu, bu demee mat dara ma ne ko jot li ma sa délégué mu bañ dara dugg si fekk. Loolu tamit si histoire am da ngay xam ni defar ko sëñ Touba googee ba léegi saa boo xoolee da nga koy gis si mag ñi nga xam ne tamit ñoo xam sëñ Touba li muy doon doon waajuram, li muy doon doon waajuram yemale ko woon ak dara. Lii fi mu ne ji mooy kër gi ñu nekk, sëñ Cheikh Tedd Mbacke mi di xalifaam moom la ko tuddee, sëñ Cheikh Bara Khourédia mi di taawam moom la ko tuddee, sëñ Xaddim Mbacke mi sunu waajur moom la ko tuddee, sëñ Xaadim Mbacke mi, sëñ Xaadim Mbacke moom itam moom la ko tuddee. Nga xam ne kon foofu ak bëgg foofu la yam, muy ak njabootam ñëpp delloo nag sëñ Touba. Waaye tamit doonoon koo xam ni la ko joroon mooy xoolut lim sëriñ bi doon si moom, waaye li sëriñ bi yor te li koy maye muy pas-pas ak jaayante, loolu sëriñ bi moom moo ko defal boppam, moo ko seedeel boppam. Keroog bi mu ko joxe tur rek la loolu lépp mat. Moo tax fii daal na fi nekk fekk sëñ Touba si sa ngaabu ni ko tey dama lay laaj laaj yoo xam ni ko mbooloo mi sama kër bu nu wootee ñu woyu sama sant, bu ñu toogee si kaw mu toog ma toog, bu ma toogee si kaw ñu toog suuf, te ëllëg yomal xam xamul nu ma leen faye. Mu ne ko sa baay di nee na moon boo mu yitti nga, waaye lii fi mu ne na ko waaye Mouhamadou Lamine yéen ay wullikat ngeen. Te loolu alxuraan moo ko wax, ndax ñu bëri ñi ci li xew léegi nga xam ne boo duggee si internet bi ñi nga xam ne xamuñ dara di wax sunna sunna sunna, waaye alxuraan mooy tegtal bi gën a wéy. Te sunu borom lu mu waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam du leen wax lépp lu mu leen wax maa leen ko wax. Te alxuraan moo ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilillahi la'allakum tuflihun. Kon wasila mënta ñàkk, waaye moo ko waxoon ni ko yéen ay wullikat ngeen. Wullikat mooy Fexe leen ba liñ leen wulli loo nooy ëllëg yow man xam bu ñu demee ba fay den man Ahmadu mii la war. Loolu sëñ Tuubaa ma ko wax. Kon si loolu nag su kon si lañ sukkandiku rafet njort am yaakaar ni barab bi képp ku fi teew suñ borom mën naa fa si aaju saahiran wa baatinan, ndax kat la fi sëñ bi bàyyi woon ba léegi dara lu fi dara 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 lu fi luñ si yokk amu si. Li ma koy faral di waxee, jamono ji riir mu bëri na lool, wax ji bëri na lool, waaye nag sëñ Tuubaa moom lam dëloon fenn fu dafa mu dël lam fa def mooy tey jii bëri waa na fu wax bëri lool, waaye bu sëñ bi ñëwaatoon tey lam leen bawoon bukk la fa ne, ndax sëñ Tuubaa mus ta nekk si caaxaan, mënta nekk, mus ta nekk si mu fo, mus ta nekk si mu puukare, mus ta nekk si dara àdduna, te fii ba léegi loolu moo fi nekk. Sëñ Cheikh mii nga xam ne tey moo wute jotaay bii, wér na ma ni wallaahi naa si lu ko nit gën a bëgg mën na la ko bàyyee, te fu luy pas-pas, lu dug taalibe, lu dug ak mat, boo ko xoolee si moom da nga ko gis, te loolu rek mooy li am solo. Kon jàpp naa ni di dëgg-dëgg ñu bu ñu xusee si waxtaan wi, li nga bëgg a xam dëgg-dëgg si jëmm ju tedd jooju, si Amadou Lamine Bara Khourédia, incha Allah li ñu xam ne dañu ko xam bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke, xam naa dañu lay delloowaat laaj bi rek ginnaaw bi nga ñu indilee laytaay ba am solo boobu ci wane ne jëmm ju tedd jooju Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba moo ko wutal aw tur, tudde ko Serigne Bara, waaye tudde ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw gën a jamonoom la bëggoon nañu nga del si fàttali ci lenn ci jaar-jaaram, waaye digganteem ak relation yi nga xam ne amoon na ko ak jabootu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, te lu bare bari histoire di ku nettali ci digganteem ak Maulana Cheikh Ahmadou Fadil. Loolu it bëggoon nañu nga del si fàttali ci lan moo nekkoon histoire digganteem ak Serigne Fadilu, ab liggéeyam ci liggéeyu jumaa ji ak xilaafatu Cheikh Ahmadou Fadil. Loolu it bëggoon nga fàttali ñu ko.
Waaw, jërëjëf. Ab liggéeyam moom Cheikh Ahmadou Lamine Bara Khourédia ak jëfam, boo ko xoolee mooy li ma wax léegi, boo ko xoolee da nga koy gis. Doy na sëkk si symbole bi nga xam ne moo gën a rëy ci yoonu mooy muy jumaay Touba. Histoire du ko fàtte mukk, te boo demee si archive national da nga ko fekk turam. Bokkoon na si jamono jooja ñi nga xam ni yoonu murid dañ leen doon bàyyi xel ngir pas-pasam, ngir li ko sunu borom may tam lépp mu delloo ak sëñ Touba. Cheikh Mamadou Fadal la ko tàmbali Cheikh Amadou Moustapha ngay wax, ndax wax nañ ni mos naa fekk sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou dafa wax ni nañ ko dalal sama biir nekk, te buñ demee nañ toog si kaw, mu ni war ma du jut jenn, te boo ko fi bàyyee foo dem man faa dem, dañ ko fi bàyyi ngir war ma sëñ Modou Moustapha, ngir doon gi mu doon sëñ Touba, waaye li mu doon magam. Nga xam ni kon bu dee Cheikh Amadou Fadal moom da nga mën ngaa ne ak fan baax benn lañ woon. Benn gi nag li ko kii mooy sëñ Touba si jëmmi boppam, na ñëpp bàyyi xel ni sëñ Touba moo jël Cheikh Amadou Fadal jox ko sëñ Mor Diarra mu doon féeteem. Sëñ Mor Diarra def li mu war a def si moom, waaye dem si biir defar googu Cheikh Amadou moo sëñ Mor Diarra boolewaat sëñ Fallu ak Cheikh Amadou Lamine Bara Khourédia. Ñu doon ñoon ñoo xam ne dañ daan ànd si nawle, waaye daan ànd si bëggante, daan ànd si soppante. Doy na si firnde kër gi ñu nekk, soxna Faati Mbooba Jenn mii nga xam ni mooy waajur sëñ Cheikh Tedd mii, doomi sëñ Baara Jenn la moom Cheikh Issa Jenn la ko indi fii, sëñ Fallu lañ ko joxoon, moom moo ko jëlal wëlbatikuwaat joxaat ko Cheikh Amadou Fadal. Te am nañu wax ni da ko jëlee ndax dañu ko seen ak njabootu soxna Faati ko ci kër sëñ Tuubaa si fii la ko suñ borom wane, moo tax ma jox la ko. Loolu bi mu amee kon nit yàpp naa relation foofu mënut a yem foofu. Nit koo xam ne si jox nga ko sab taaw muy soxna Mbène Bara Mbàkke moom sëñ Fallu, fii la tër bi yoo, ndax sëñ Bara Khourédia ko yoroon, moo waral soxna Mbène Bara nga wëlbatiku soxna soo xam jox nañ la ko, nga wëlbatiku joxaat ko ko, wëlbatiku daan fi yebal ay nit. Loolu relation foofu la mën a yem seen diggante nag. Lépp loo xam ne si moo waral ab ànd si diggante nit koo gis ba ni seen ànd rafet na, boo ko xoolee si ñoom ñaar da nga ko gis. Te sëñ Fallu si jëmmi boppam daan na wax ni lépp luñ ko mën a wax day wax ni sëñ Bara la si lan laaj lan mooy xalaatam. Moo tax am na wax ju siiw jooju dégg ju am ñu bëri xamuñ histoire ba, loolu lu ñuy nett la sax, waaye lañ si mën a wax, am na bis sëñ Fallu laaj ko laaj ko lañu ko: "Ah Mbàkke, wóolu naa sama jëwiñ ba doo du ma xooli samay tool de, ku ko def mën ngaa boole te doo ko yëg." Ne ko nag waaye yaa ma yilif, waaye nii nga ma yilife ku xam loolu man Bara Khourédia xaw ma ko. Loolu ay wax la yoo xam ne si yu jar a bàyyi xel la. Ànd nañ ànd goo xam ne si daal ñoom ñaar si liggéey jumaa ji, ndax liggéey bi ànd nañ ko ànd boo xam ne si saa bu sëñ Fallu musaana soxla wala liggéey bi sëñ Bara Khourédia bokkoon doonoon na si ñi nga xam ni doy nañ ko si, te saa bu leen musaana gis rek xelam da si dal bu baax a baax a baax. Liggéey yi nga xam ne tamit ñoom la liggéey si jumaa ji nga xam ne sëñ Fallu da ko daan bayee Touba ba ko Aliya si mboolem daara yi am yëpp, Cheikh Amadou Bara Khourédia bokk na si ñi nga xam ni ñoo daan ànd ak moom liggéey yi, daan andi am mbooloom si bàcc si góob si yooyu ngir lu jëm si jumaa ji. Jël ay dongay tërbiya yoom fii la leen jëlee. Sëñ Jib Njaay boobu moo jiite woon mbokk dongay tërbiya yooyu nga xam ne ñoom dañoo féete woon si jumaa ji fii que sëñ Abdou Fatah Mbacké Fall gi nekk, foofu la ñu féete woon. Nga xam ne Touba li muy yaatu yaatu tey jii Bokk na si Cheikh Amadou Lamine Bara Khourédia, màggal Tuubaa wax nañ bu saa ñëw kër yi nga xam ni lamp daal na fa leer, bokk na kër Sëñ Bara Khourédia, kër Sëñ Abdou Fatah gi nga xam ne foofa ñi daan liggéey jumaa ji foofu lañ nekkoon, kër sëñ ak jumaa ji ak kër Sëñ Abdou Fall muy xalifa bi. Même saxaar gi bu musaana ñëw day wax ni moom sëñ Bara day yëglu ni ba xam agsi na, ñu ne mu ne bu agsi bu kenn del, nga xam ne saa bu ñu musaa jógee foofu rek ñëpp dañuy mbooloo mi dañuy war di jëm foofu. Mu doon liggéey boo xam ne si liggéey na ko si yoonu murit, waaye liggéey na ko si jumaay Sëñ Tuubaa ji. Moo tax keroog ba nga xamee ne jumaa ji sotti na, sëñ Fall dañu ko da ko fa wat ni ko fii sama wet rek ba mu sëlmalee si yaa dëgg njëkk a lal si jumaay Tuubaa ba mu seen da ko jox ni ko Bara rafetal naa la ko. Waaye wax nañ ni ajjuma jël del si ba mu del si waat rek si la wàcc liggéey. Ba mu wàcc liggéey tamit sëñ Fall dafa nañ ko denc ba suba si heure bii, ñu wax ko mboolem yoonu murit wépp, ñëpp daje fa, moo wax nañ ko yëkkati ba ñëpp gis ko te def ko ndax moom mooy wax baayam, mooy waxi baayam ni ko jumaa ji liggéey bi mën na. Kon moom foofu la taxawoon si yoonu murit. Li ma koy faral di waxee jamono ji fii mu toll, ñu bëri dama leen wax ni leen ku ko bëgg a xam boo ko laajee ak njabootam mënoo koo ñàkk ba ndax mën nañ laa wax loo xam da ngay jàpp ni ñoom dafa am lu tax ñu wax la ko, waaye mag ñi nga xam ne xam nañ histoire te fekke ko te dund ko, boo leen laajee dañ la wax kan mooy Cheikh Amadou Lamine Bara Khourédia. Suñ borom mayoon ko loo xam ne tamit mboolem ñi mu bokk sëñ Mor Jaara ñëpp kenn ku nekk gërëm nga ko gërëm goo xam ne xam nga ni moom la waroon sa diggante ak moom lépp def na ko. Moo tax bëri waa na tey ëtti sëñ Mor Jaara booy dem te fekk ko aw turandoom amut. Loolu nag ko mayoon mooy nangu responsabilité, waaye xam lan mooy ñebe ak njaboot, waaye nangoo jël tamit responsabilité si ñoom ñëpp. Kon jàpp naa ne bu ñu lay mën a wax dëgg-dëgg si mbiram daal, jàmbaar la woon joo xam ni. Waaw, bi mu fi jógee si matuk jumaa ji rek muy 63 googu la wàcc liggéey. Bi mu njëkkee, bi mu wàccee liggéey, sëñ Cheikh Bara Khourédia moo ko njëkk a wut, nga xam ne ab taawam moom tamit taxaw taxawaay bu rafet. Ndax li may faral di wax rek, taxaw taxawaay bi doy na sëkk si penc mi, ndax booba jamono yàgg na te jamono melut woon nii, te nit ñi xamuñu woon lan mooy waluuru suuf wala nit bàyyee la loo xam si war nga ko sàmm. Kon moom itam taxawaay bu rafet la am ba tey njaboot gépp kenn ku nekk si ñoom man fay ñëw di fàttaliku sa sëñ Bara Khourédia. Moom sëñ Cheikh Bara Khourédia moom tamit ñu ngi koy ñaan suñu borom yokk ay leeram te tax ñu si barkeem ak mboolem njabootu Cheikh Amadou Lamine Bara Khourédia gépp rek. Moom sëñ Cheikh Bara moo ko njëkk a wutu. Bi mu fi jógee, sëñ Thierno Mbacke moom sëñ Bara Khourédia topp si, ba sëñ Abdoulaye Mbacke Mati ba sëñ Cheikh Tedd mii nga xam ni tey moo fi nekk. Yàlla ñaan suñu borom may ko fa nu gudd ànd ko wér ba li mu yéene liggéey sëñ bi lépp ñu ànd ko moom, ndax jamono doy na waar te ke lu ñuy wax gone tey sii gone gu ne war ngaa tiit ngir yënguwaayu jamono, ngir kilifteef. Waaye ni ma koy faral di waxee, ñun fu ñu dem dinañ siggi, duñ sëgg, ngir am nañ kilifa yoo xam ni mat leer na ne ñun mat na kilifa. Kon ñu ngi koy ñaan suñu borom may ko fan gudd ànd ko ba ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la njaboot gi ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke, ñu ngi lay jaajëfal baax ci tontu yi ak laaj yu am solo yi nga xam ne tey jagleeloon nañ ko jàmbaar ju tedd ji nga xam ne tey moom lañ doon fàttaliku ak dundam ak liggéeyam. Mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu mat la. Serigne Bara Khourédia it bokk ci mag ñi nga xam ne bi ku tedd ki Cheikh Mat Bamba Khadim Rasoul di dem ci tukki géej gi te tolloon ci wàccaay ci ni ko sëriñ bi nettali léegi, nga xam ne keroog bi nga xamee ne mi ngi jaare ji nijaayam sëriñ bu soobe ci la jàmbaar ju tedd ji ñuy fàttaliku feeñ jamono. Te sëriñ Mamour Diarra wax nañ ne bi mu koy wax sëriñ bi fekk na mu teg tànkul ndeyjooram ci fas wi ba yéeg, waaye dafa wàcce waat tànkam bi mu dikkee tudd ko ne ko tudde naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Def naa ci moom it loo xam ne su màggoon man mii ma yónni ko mu gàntali du ko wàññi dara. Jëmm joojee nag tey moom la ñuy fàttaliku, mu nekk taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la. Ab liggéey mit ci kër Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, ci kër Mamour Diarra, waxtu ne jamono ju ne saa su ne saa bu ñu dellu suwaatee histoire yoon wi fokk nu fàttaliku Serigne Bara Khourédia ngir liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko lislaam tam bokk ci biir jaar-jaari Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Bis bii nga xam ne tey moom lañ koy fàttaliku ni ko Serigne Cheikh Mbacke waxee léegi, Serigne Cheikh Tedd Mbacke mi nga xam ne tey moo toog tey jataayu Serigne Bara Khourédia ci taxawaayam ak yitteem ak yàkkali liggéey bii nga xam ne bi mu ci egsee ci loxaam, te lu jiitu mu ñëw ci loxaam ay kilifaam yaroon ko, mu àndoon ko ay kilifaam, waxtu wu nekk mu ànd ak ay kilifaam di déglu seen digal, te waxtu wu nekk it mu nekkoon ab jëfkat. Loolee mu doon jëf nag te Yàlla mi ngi ko koy fay tey ci ñi bokk sëñ Bara Khourédia. Bis bii gis nañu ne bi fi njaboot gi ko mujj gi fi mujj bi ñu fiy jógee fi màggal gi tolloon ak tey fi sëñ Cheikh Tedd yóbbuwaat màggal gi, ci yaatal ko ci njàngu alxuraan, yaatal ko ci xasaayit.
Yaatal ko ci mbokk yi. Barki démb rek bi ñu ne gannaaw suba la màggal gi, conférence bu am solo gis ngeen amal nañ ko fii ci penc mi, te sëti Sëriñ Bara Khourédia yi dañ ko amal, mu nekk conférence boo xam ne képp buñ cee moon doy na sëkk, ndax mboolem mbokk yi ak borom xam-xam yi ñëpp ñëwoon wuyu si ko fii ci penc mi. Nekk jotaay boo xam ne ren moo nekk ñaareelu édition bi ko sëti dalee def ak léegi. Tey jii nag di bis bi nga xam ne moom lañ koy fàttaliku. Ci kanam tuuti incha Allah daan dem ci baas bi amal cérémonie officielle bi. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di dokkeel ñëpp. Ñu àndoon ak Xidma TV ak Xidma 28 ak Benno FM Touba ak Lamfal ak Alxadimiya. Seen mbokk Modou Mokhtar nekkoon ci présentation bi. Ñuy jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu caméra bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.